Foofu dañuy seet bu ko leeree ne julli bi du ko yàqal dara, dara du ko ci fekk. Te jullit ñëpp buñ maase woon ci loolu, waaye jullit ñi am na lor yu bari yu leen dal te ñàkk a maasee koy waral. Ñii di ko def, ñii di ko def, ba ñi ko dul def, ñi koy def dal di néew doole ndax ña ko ñee di def, waaye lu war la moo waroon am. Bu ko leeree ne du ko lor dara, lu mu jàpp daf ko war a bàyyi julli. Lor ji mu koy lor nag mi ngi aju ci nag laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Jaam ñi yemuñu foofu ngëm. Am na ñoo xam ne seen ngëm àgg na ci donte dañ leen di dàq seen place it faw ñu julli. Du ñëpp, néew la. Kon kenn ku ci nekk am na lor ji foo xam ne fa la sa kàttan mën a yem, sa ngëm fii la la may, foofa ngay yem. Loo ca wàññi nag Yàlla xam na ko. Boo gisee ñu ne Yàlla kum layool yey la, ndax santul nit ki lu dul lim man, waaye li nga mën lépp boo ci wàññee bën bënu pusa tee condamné. Kon li nga mën lépp na nga ko def, loolu la la Yàlla sant. Cas yi nag dafa bari, kenn mënul envisager ñëpp expliquer ko, waaye jullit dina xam ne lii devoiru Yàlla, Yàlla mi ko parce que ñëpp xam nañ ko.
Bon, pour les jeunes, mais
Na def benn proposition boo xam ne dama leen koy gaaral rek. Mbiru diine, rawatina mbiru julli, am na délicatesse bu ci nekk boo xam ne laaj na ittewoo. Man damay proposer, bu leen neexee, bu ngeen mënee am ay classe wala béréb yoo xam ne mën nañ leen. Ñëwagul de, des na. Parce que du ñëwul. Ak seegul. Simple na nii ci gis, waaye yombul, lu jafe la. Ndax njuumte yi nañ koy làqarcee fenn fu fi nekk ci phase prière yi ba muy jeex, ci tàmbali ba fa mu yem, bu ci nekk am na nuñ ko war a defaree, te dañ koy laaj ëllëg. Koor noonu ak bépp. Fii daal defe naa ne moom la éliminé.
Baax na, baax na, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Ñëwaat na, waaw. Bu ko defee mën nañ leen a wutal ñu leen di jàngal, soit gratuitement, soit modique, boo xam ne dañ ci jënd ay craie yooyu rek di leen jàngal. Yooyu am na avantage yu bare, da ngeen ci mën a fere ijji, da ngeen ci mën a xamee seen diine, te jar na ko. Bon, laaj benn bi moo di
njëriñu ndax ki gaañu kenn mën na ko ñaanal lu ko jëriñ wala déet?
Waaw, waaw.
Kenn mënut a jëriñ kenn dara daal.
Kenn mënu la jëriñ kenn dara moom soxlawul di wax. Laaj la boo xam ne tontu nañ ko daanaka téeméeri yoon. Nit niñ ko mën a jëriñe ci dundam, nañ ko mën a jëriñe ci dee ma ko raw. Sallallahu alayhi wa sallam nee na néew ci biir bàmmeel mu ngi mel ne ci suux ci géej, pexey boppam jeex na, négatu lu dul ku ko suqali. Kon it néew bi ci bàmmeelam négatu lu dul ku ko ñaanal. Mën nañ leen ci indil téeméeri hadis ak téeméeri xew-xew. Doomu aadama ba ko Yàlla sàkkee dugal ko ci boor doomu aadama yi muy doomu aadama la wékk mbiram yi ci ëpp ci doomu aadama. Nit lépp lu mu am ci nit la ko jële, lépp lu mu am ci moroomum nitam la ko jële. Ba mu juddoo nit a ko for, réew li ko sang ko, nit a koy tudd, nit a koy feral, nit a koy sang, nit a koy wat, nit a koy defal lépp, nit a koy jàngal. Lu mu xam gisul Yàlla, déggul Yàlla, lépp lu mu xam ci Yàlla, na muy jaamoo alxuraan ak lépp, nit a ko koy xamal. Kon nit mënul jëriñ moroom ma, erreur bu ko gën a rëy amul fenn, ku xamul daraa koy wax. Lépp li nga xam li ci ëpp njëriñ ak li ci lu la ci jëriñ lépp nit ci nit nga ko jëlee. Nit la jàngal alxuraan, nit la xamal na ngay jullee, nit la xamal Yàlla ne la Yàlla am na, nit la xamal ne la yonant am na, ndax gisuloo leen, dégguloo leen. Nit la jàngal alxuraan, nit la jàngal hadis, nit la jàngal fiq, nit la jàngal tawhid, jàngal la tasawuf, nit la xamal na ngay jullee, na ngay woore, lépp loo def nit la ko jëlee. Boo fi jógee, lu waral ñuy jullee néew? Néew bi jëfam jeex na, nga di ko wutal, di ko sàkkul ak njëg. Bi tëdd sa jaam la, sa doomu jaam la, sa doomu jaam bu jigéen la. Daana seede ne amul benn boor bu buur bu dul yow. Yow dong dong amuloo ku la bokkaaleel. Loolu lu tax nga di ko ko seedeel? Bu nit mënula jëriñ dara moroomam, kon loolu lu muy jëriñ? Xanaa Yàlla war xam na ne ndax nit ki lii bu ko seede woon wala seede wu ko. Seede na ne Muhammad Sab jaam la, di sa ndaw loo yónni, yaa ko gën a xam. Su fekkee ne daana rafetal, Yàlla na nga dolli rafet rafetam yi, kooku jëriñuloo ko. Su fekkee ne daana rafetal, Yàlla na nga dolli rafet rafetam yi. Su fekkee ne daana jëf jëf yu ñaaw, Yàlla na nga ko jéggal jëfam yu ñaaw yi. Loolu njëriñ loolu fu mu yemi? Ñu bañ ko ba ne duhaul mumini lil mumini an zahri ghaybin la yarudduhu llahu, ñaan gu jullit ñaanal moroom jullitam ci fàddoom, maanaam teewul mu fàttali ko rek ñaanal ko, suñu borom du ko delloo. Kon nit ki bu mun la jëriñ moroomam, kon ñaan gi lu muy jëriñ? Nit ki waaw, dinaa ko àgg kay. Ma di la xamal ne waaw, nit bu mënul jëriñal moroomam dara, ku ko wax weddi na wax Yàlla, waxe na weddi na wax yonent bi, ndax rammu suñu borom a ko saxal ci Alxuraan, yonent bi saxal ko ci lu ëpp 100 hadis. Sallallahu alayhi wa sallam xamle na ne yonent yi daañu rammu, malaayika yi daañu rammu, ulamaaw yi daañu rammu, awliyaa yi daañu rammu, ba ci jullit ñu baax ña, saalihoona yi sax daañu rammu, doom ju ay waajuram gërëm sax dana rammu. Hadis bi nee na yowmal xiyaam ñi dugg àjjana, nit dana ci sëppu ci miirub laaraaf bi séparé àjjana ak safara, yër gis ci nit koo xam ne ko: "Ey yow, xàmmee nga ma?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Yow de, am na benn bis nga dox ba mar, man maa la may ndox nga naan, ndax dooma saraxul, dooma ñaanal sa borom mu jéggal ma, ma génn?" Mu ne ko: "Yow, li nga def ba suñu borom indi la fii, ndax ñeme naa ko?" Mu ne ko: "Dimbali ma rek." Mu ne: "Suñu borom, man de jaaxle naa, kii de am na xaq bu ma ko ameel, ndax mas na maa mar, mas naa mar mu may ma ndox, wala aajo sàngam mas na ma cee dimbali. Mu ne naa la wax ndax nga jéggal ko, te man ñemewuma laa wax dara." Mu ne ko: "Ah kay, danaa ko jéggal, jéggal naa ko, na génn." Nit mënul jëriñ moroom ma dara, nit mënul la jëriñ moroom ma dara, ëpp nay wax. Dama ne yóbbu nit àjjana ak soppi nit muy yonent ku dul woon yonent, lu ci gën a yomb? Moussa bi mu taxawee ak suñu borom ne ko: "Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiran wa nadkuraka kasiran innaka kunta bina basiran", dafa ne ko: "Qad uutita su'laka ya Moussa." Haaruna nekkul woon yonent, waaye bi Moussa bi ko suñu borom yónnee, mu ne ko: "Sama lamiñ dafa taq, te fee nga ma yónni reyoon naa fa nit, te ragal naa bu ma fa demee. Haaruna mi sama mbokk la, noo bokk ndey ak baay, boole ko ci sama mbir, mu nekk yonent, di ma dëgëral, di ma dimbali." Mu ne ko: "May nañ la li nga laaj." Haaruna daal di nekk yonent. Am na yu bari yoo xam ne dëgg la, boo xam ne ku teg safara ma dugal ci sama loxo ci ne dëgg la, te du ma leen ko wax mukk, ndax du ngeen ko gëm, du dugg seen bopp. Suñ borom li mu feeñal, li mu feeñal bu dee benn, lim nëbb 10,000 milliards la yoo xam ne jaam ñi duñ ko xam lu dul yomal xiyaam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yomal xiyaam jaam dana taxaw ca kanamu balance ya, ñu peese yiwam mu bari lool. Kii ñëw ne ko: "Amee loon nga ma bor, fay ma." Ñu tibb jox ko. Kii ñëw ne ko: "Saaga woon nga ma." Ñu tibb jox ko. Kii ñëw ne ko: "Xasoon nga ma." Ñu tibb jox. Kii ñëw ne ko: "Jëwoon nga ma." Kii ne ko: "Seetaanoon nga ma te man maa dimbali, te xàq jullit ak moroom ma loola xaju ca." Ñu tibb jox ko. Kii ne ko: "Tong woon nga ma, daa nga ma romb daaw doo ma nuyu." Ñu tibb jox ko ba mu jeex takk. Keneen ñëw ne ko: "Ah, man kat ameeloon nga ma bor, fay ma." Mu ne: "Ah, amatuma dara de."